Beneen émission Kër Bamba Show. Tey nag yaakaar naa ne ki ma dalal kenn dootu ko présenté, mooy borom def gis, Serigne Bara Niane. Kenn dootu ko présenté ci réew mi. Naam, mën nañoo wax ne gëj nañu ko gis ci réew mi. Li ko waral mooy ay tukki yu yaatu yoo xamante ne bi tukki na ko ci àdduna bi, un peu partout à travers le monde, dellusiwaat nag Sénégal. Tey ñu am jataayu urgence boo xamante ne bi nar nañu ko waxtaanee, lu bees tàq loo xam ne gis na ko ci mbir Ousmane Sonko. Cheikh bi génn nar ñu cee laabiire ak élection yi nga xamante ne bi dëmmal nañu ko. Date bi kañ lay doon, datu élection yi nga xamante ne bi jàppaguñu ko, Cheikh Bara Niane dinañu ko wax, xaj na ci biir ay seetam. Waaye itam daanañu wax itam njiitu réewu ëllëgu Sénégal kan lay doon. Loolu lépp daañu waxtaan ba egg ci. Ginnaaw bu ñu ko nuyoo, dalal ko. Sëñ Bara Niane, ñu ngi lay nuyu.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa adil ahad alfardi samad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyoo nuyoo bu sell, di nuyoo bu lislaam, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel foo ma di nekk ci àdduna bi, lu mu jege-jege ak lu mu sori sori, di la fekk ba fa nga nekk, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bisimilah.
Jërëjëfati Serigne Bara, di la gërëm bu baax a baax a baax, di am mbégte itam àndaat ak yow ci bile jataay. Yaakaar naa ne fi ñuy doore waxtaan bi rek mooy tukki yu bari yoo dem ci àdduna bi, li lay taxoon sax nga gëj ci Feeling Dakar, gëj itam ci réewum Sénégal, di jàppale ay président de la République ba ñu falu, wala ay opposants yoo xamante ne bi doon nga leen jàppale ba ñu falu ci yooyu la réew. Donc tey fii Sénégal dafa soxla sa réew. Bu fekkee ne sa réew dafa soxla nag, yaakaar naa ni bay ci sa wewu tànkam. Nii Macky Sall demee dialogue bi nga xamante ni bi woote na ko, daanaka candidat yu bari, lu toll ci 16 candidats ne du ñu dem ci dialogue bi le.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Dialogue boo ko déggee mooy ay nit ñu am féewaloo, ñu bëgg leen a jubboole, wala ay nit ñoo xam ne seeni gis-gis bokkut ak gis-gis ki fi nekk. Mais bu fekkente dialogue waroon naa am, du Macky Sall mooy woote dialogue actuellement nii. Ndax koo xam ne dem nga ba pare, kooku war a woote dialogue. Waxtaan ki ko war a def mooy waa réew mi ak askan wi. Mais Macky warut a forcer nit ñi dafa war a dialogue force. Parce que moom yaakaar naa li ko fi desee bariwul. Kon booy woote waxtaan, ki waral waxtaan wi moo waral woote waxtaan wi. Kon kër yaakaar naa boo ko moyee ba fay jógee, kon yow waroo woote, waratoo woote di waxtaan. Te gën a xejj ci kër gi la ñu war a woo, mu war a waxtaan, mu woote waxtaan mooy askanu Sénégal. Ndax wala lu mel noonu bëgg dem demanu jàmm. Mais nag waxtaan moom boo amee, kiy woote waxtaan mooy ki nga xamee ne moom mooy askanu Sénégal ak ñoom ñoo war a woote waxtaan. Mais pas Macky Sall moo war a waxtaan, moo war a woote. Non, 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 parce que warut a woote parce que dem na ba pare.
Donc da nga gis ne du dialogue bi du moom moo ko war a
Seen kër gii ki fi liggéeyee di journaliste warut a war a waxtaan, borom kër gi war a waxtaan.
Dëgg la.
Borom kër gi bu tukki woon war a waxtaan, mën naa rakkam na woote waxtaan. Léegi askanu Sénégal ñoo war a waxtaan. Même bu borom kër gi tukki woon, exemple dañ naan kan mooy DG bi, DG bi mooy war a waxtaan. Waxtaan ki koy woote mooy ki nga xamee ne moom li mu nekk nii, mais du président Macky Sall mooy woote waxtaan. Man nag ànd naa ci dialogue bi, ànd naa ci parce que dama ànd ci mooy waxtaan fi lañ ko fekk, parce que am réew tamit kenn du ko jëlee ci ay fitna, kenn du ko jëlee ci ay waxi kase. Loolu d'accord naa ci parce que moom li mu def, man li ma jàpp mooy bëgg na fee jëm dem yu rafet. Moo xam Amadou Ba kazalika, moom ci boppam bu ñu woote dialogue bi, moom exemple moom moo waroon war dialogue bi sax moom d'abord Amadou Ba, pas président Macky Sall. Wala ah bah oui, Amadou Ba moo waroon war dialogue bi, pas président Macky Sall.
Lan nga bëgg a wax foofu? Da nga bëgg a wax ne président jiiteetul réew mi xanaa?
Ak kuy dem loo jiite? Ku dem ba pare kay doo jiite dara. Koo xam ne yow sa mandat jeex na, yaa ngi dem, te bisu tey bii bis bu gën a garaawul ci bis yi ci at mi ci la bokk, bis bi nga xam ne moo waroon nekk tey élection Sénégal.
Élection yi ñu dëpp ko jekki-jekki di woote.
Nisfu saxbaan nga xam ne mooy bisu tey nga xam ne ci lañ jàng ñetti Yaasin yi nga xam ne benn Yaasin bi dañ ne boo ko jàngee ñaanal nga gudd fan, beneen Yaasin bi ñu ne boo ko jàngee ñaanal nga mucc ci balaa yi, beneen Yaasin bi ñu ne boo ko jàngee ñaanal bul soxlaa kenn ba àdduna tukki. Te bis bi lañ ko jàng, at ba lañ ko jàng, ci bis bi la, te bis bi moo waroon nekk président élection Sénégal. Macky Sall ko mystique la. Wax naa ko tànk tey bi muy génn sama kër, ma ne leen ma commencé di leen rappeler at mi li fi tombé ci Macky Sall, heure bu tombé day tombé mbiru Yàlla. Macky Sall yi très mystique.
Ça veut dire que da nga wax ne ay chiffres am du ko tànn.
Tey laa la wax, mboolem borom xam-xam bu nekk tey ci àdduna bi Ci guddi jàng ñetti Yaasin. Tey bis na tey la moo tey nisfu saxbaan. Nisfu saxbaan nañ xool lu muy lan mooy nisfu saxbaan, nañ ko xoolee. Tey la man ba muy génn sama kër jàng na ñetti Yaasin yi.
Également waxoon nga ma ko fi bés bi ñu jàppoon Sonko itam. Bés la boo xamante ne bi ajjuma ji njëkk ci at mi.
Lépp wax naa ko. Waaw, daal waxee àjjuma ji leer na. Te Sonko day génn ci kaso bi dem julli ji jumaa. Waaw, wax naa ko benn télévision Burundi ca Bujumbura, fekk boobu dañ doon làkk Swahili, seen làkk dëkk quoi, Swahili. Ma waxtaan leen ne leen Sonko buy génn ci kaso bi di julli ji jumaa, day dem julli ji jumaa. Xam nga Sénégal, Macky dafa wër ndomba réew mi. Mais Ousmane Sonko Yàlla la àndal. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Suñu borom dafa wax ne yéen jullit ñu wut leen ngàndaay pour ëllëg. Ma ngàndaay waxuñu ngàndaay fital nangam nangam, ngàndaay mooy kattan, xuwa. Te Ousmane Sonko Yàlla da ko defar ci loo xam ne ñi ko wër ñëpp am biddiw, mais ki gën a am ci biddiw ci Ousmane Sonko, gars yi génneguñ ko ba léegi. Xam kan la? Moom Maïmouna Bousso. Waaw, moo ëpp biddiw. Bu ñu ko jiitaloon yëf yi du agsi fii, xam ngeen loolu.
Lan nga ma bëgg a wax?
Ci wàllum baatin laay waxee yow, waxuma ci xel de.
Ci baatin ngay Man ci analyse politique.
Waaw, laay waxee yow nii. Billaahi la si laa ilaaha illaa hu, ci baatin laay waxee yow.
Ok, kon nag naa
Maïmouna Bousso suñ ko jiitaloon mbir mi du agsi fii. Ku am biddiw ngoog, ku yow biddiw bu doy war la yor. Mbirum Sonko mii jàpp na ci lu bari te ñu bari xamuñ loolu. Man damay wax tamit Yàlla te damay wax rek te Yàlla tax. Ak sama gis-gis ci réew mi, am naa droit wax ci réew mi ndax sénégalais la.
D'accord.
Bu doon damaa nekk ba Burundais wala Rwandais wala damay dem ca Rwanda yi wax ko fa.
Léegi
Ginnaaw lu mel noonu laay def foofu, moo tax ma ne la li tax ma ne la am na biddiw. Li gën a garaaw mooy moom dafa juddu 1980. Le 17 mars 1980 la Maïmouna Bousso judd. Exemple daal, xam ni mu mën a téere réew moom. Nañ ñu ci bàyyi kenn xam kenn xalaatu ko, nit ñu bari nañ ci bàyyi xel. 1 ak 7 ñaata la? 8. 2024 lañ nekk nii. 2 ak 2 ak 4 ñaata la? 8. Xam nga mooy 8 17 ba léegi. Léegi 1980 1 la ak 9 ak 8, ndax Sénégal doo compter 1 ak 9 ak 8 ñaata la? Mu jox 9. Léegi 8 Sénégal bi mooy avancé muy 9, mooy Maïmouna Bousso. Ci baatin laa waxee, ci xam-xamu xilmu nujum laay waxee ak yow.
D'accord.
Li may wax nag am na ñoo xam duñ ko mën a dégg ndax dafa xóot.
Waaw, même
Moo tax ma ne la mbirum Sonko du kenn ko mën a régler ku du Yàlla.
D'accord, ci wàllu biddéew ba tey ci nga taxaw di wax, su ma la laajee ci mbiru Diomaye Faye ci wàllu biddéew, parce que itam ki kenn la ko war a génn ci kaso bi dem bokk ci élection yi.
Waaw, suñu borom de mooy joxe nguur, mooy xañe nguur, mooy bif mbuur waxtu ko soxlaa, ndax moo ne ci Alxuraan: qul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tashaa'u wa tanzi'u mulka man tashaa'u. Ba ma àgg ci yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli wa yuxriju hayya minal mayyiti wa yuxriju mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tashaa'u bi ghayri hisaab, ba aaya ba jeex. Mu ne moom man suñu borom maay xool nguur ku ma neex ma jox ko, ku ko kenn foogut mën na koo noonu. Koo xam ne baayam da nekk gardien, yaayam daan jaay caaf sax mën naa la jiite réew mi, ndax yu suñu borom mooy joxe nguur. Buy nangu nguur gi nag da koy bëf la wax bëf, loo bañ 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 da ngay daanu. Kon nag Bassirou Diomaye Faye bu ñu ko jiitalee, am na ñeneen ñu waroon a jiital, pas Bassirou Diomaye Faye, ndax ko am nañ ci moom yaakaar. Sonko nag li nit ñi wax rek, man gisoo ma noonu.
Nee nañ Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Déedéet, c'est pas la vérité, man gaw ma loolu.
Lu tax loolu?
Ousmane Sonko li nekk ci moom nekkul ci beneen mbindeef.
Nekkul ci keneen.
Déedéet. Mais Ousmane Sonko am na droit yor daara Alxuraan di jàngal na kii mokkal na, bàyyi naa la daara ji. Xam nga nit ñi dañu am ci moom yaakaar ndax da ko bàyyi daara ji. Ousmane Sonko daara la yor bi. Wax olof laa lay wax de, wax yu wér laa lay wax.
Kon Sonko mooy Jomaay.
Mun bu yoree daara am na droit na léegi kii mooy topp ci daara ji.
Dëgg la.
Léegi jiital naa ko, mais am na ci ñoo xam ci biir daara ji duñ ko doyloo ndax dañaa borom daara ji li man du ko man.
Dëgg naa dëgg.
Loolu xale yi ñoo koy wax rek, am na ci ñoom yaakaar, man am naa ci moom yaakaar.
Ci wàllu biddéew la ñuy waxanteeg Serigne.